Waaw waaw.
Moo daan le roi des arènes.
Yaxya Diop Yékini.
Yaxya Diop Yékini.
Waaw waaw.
Kooku mooy Lac de Guiers. Li mu daan ci làmb ji. Bëre na ko carrière am benn yoon la ci musa daanu.
La dégg muñal.
Lac de Guiers a ngi nii, Boy Niang ngi nii. Joxal ma micro bi Lac de Guiers, ma jox micro bi Boy Niang. Lac de Guiers, li ma jaaxal mooy lan moo tax Boy Niang ñemee la lool, lan la ak loo ko ciy wax?
Waa Père Bécaye, damay sant waa Kaolack.
Nañ leen déglu, ñu may ñaari mbëri ñu wax lu jommal Sénégal, ñu déglu loolu.
Joxal Lac de Guiers. Lan moo tax Boy Niang ñemee Lac de Guiers? Lac de Guiers a ngi ni, Boy Niang ngi nii.
Waaw, avant tout damay sant waa Kaolack, di fi nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama yaay yu baax yi fi nekk, samay rakk, samay mag, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama papa yi fi nekk, maa ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen jaale kilifa gi nga xam ne moom moo fi génn, muy Sidy Lamine, suñu papa ju baax.
Waaw waaw.
Bëri naa drapeau, kon donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xare àjjana ci àjjana gën a kawe. Amiin. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy suñu kilifa yi fi nga xam fa laa bokk, muy Seexul Tijaan. Maa ngi nuyu waa Tivaouane, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu bépp shérif boo xamante ne yaa ngi sant Aydara, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Di nuyu sama fan si yëpp. Waaw, lu tax Boy Niang ñeme ma nag? Boy Niang dama yaakaar dafa xamul fu muy teg tànkam. Man loolu laa yaakaar.
Déglu leen, déglu. Eh boy, kii li muy wax dafa am solo te danoo bëgg bu ñuy ñibbi ñu am lu nu yóbbuwaale. Bu nu dégluwul duñ ko am. Taj yeggale.
Père Bécaye, Boy Niang mooy li may wax rek. Wallahi am na client, moom xam na loolu. Ñii ñoo xamul, supporter yi ñoo xamul, mais kii bu demee ba tëdd ba nelaw, moom xam na ne am na client mu dul yàqale fenn. Barke Seydina Muhammad.
Lac, yaa ngi doog a bëre xale boo xamante ni mi ngi doog a jëm ci la cour des grands, te ci yow la bëgg a jaar. Te yow xam naa la, yàgg naa laa seetaan, xam naa sa bëre ak sa xarañ. Xale bu mel nii booy bëre ak moom da ngay xeex ak moom wala da ngay ñëw bëre ak moom?
Fan yee paas ci ay ginnaaw, mais matul sax 5 jours, xaw ma 3 jours, nee na combat bi nañ ci xeex ma ak moom. Loolu la wax de, du loolu nga wax.
Moom laa wax, waaw.
Barki Seydina Mohamed, dama lay duma daan la.
Dama ne la ñu jëflante.
Dama lay duma.
Doo def dara.
Yow waa Guédiawaye di nga dinaa la noonu.
Doo def ci man dërëm. Eh mbale, doo def ci man dërëm.
Eh Boy Niang, taxawal fii.
Boy Niang, waa Guédiawaye dañ maa yàqamti.
Xam ngeen ma, xam ngeen ma, xam ngeen ma.
Lu leer laa la.
Xam ngeen ma.
Waaw, d'accord, xam nañ la. Waaye daj nga nag.
Doo def dara.
Barki Yàlla daj.
Bii doo def dara.
Baax na.
Dëgg sa bopp nag.
Père Bécaye.
Waaw.
Xam nga dafa loo xamante dafa am.
Eh waaw. Eh yéen bu leen ma fontoo de, yéen xam ngeen ma de. Waaw.
Bécaye.
Waaw.
Man neex na trop. Téye sa micro, mën wax, mën répété li ngay wax. Doon dëgg ci yow. Neex na trop. Mais wallaahi, barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar.
Waaw.
Barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar.
Waaw.
Barki kilifa diine yi nga xamante ne ñu may ñaanal te gisuma. Billaahi